Ni ngeen ko waxee, ñu ngi ci génn àdduna Ndiku mi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo ni ki barki démb. Ku xam Ndiku nag xamoon ko relation ak ki nga xamante ni moo di Nogoy Kara, ñoom ñaar aussi ñu nekkoon xarit. Kon ku nekk mën na ko jaale sa bopp, waaye moom aussi ñu ngi koy jaale di la masawu, waaye di bokk ak yow tiis bi nga xamante ni moom daal di dal ci sa kaw. Nogoy, ñu ngi lay nuyu di la jaale.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, yéen journaliste yi. Maa ngi ñaanal sama xarit bi fi génne muy Ndiku, Yàlla xaaree ko àjjana, suuf sedd si kawam, foofu gënal ko fii mu jóge. Ndax Ndiku sama xarit la, sama mbokk taaliba, maa ngi moom ñoo bokk noo réew mi. Damaa yéex a ñëw sax ndax sama papa laa yóbbuwoon hôpital moo tax, waaye moom sama lépp la. Jour ma ko yëg si jour bi laa ñëw.
Yow aussi ñu ngi la koy jaale di la masawu. Tey lan nga ñu mën a wax ci Ndiku mi nga xam ne moom moo fi jógee?
Nit ki balaa nga koo xam mu génn àdduna, ndax defe naa mbooloo bii nii bu meloon nen nii li yëpp du fi am, ndax sukkoor yi sori na sori boo xamante metti na metti boo xamante te sukkoor yooyu yëpp ngi fi, sukkoor yooyu yëpp ngi fi, te taaliba Cheikh Modou Kara Mbacké yëpp ngi fi. Te maa moom ñoo bokk Cheikh Modou Kara Mbacké, bokk borom daaru. Ba ma koy mujjee dégg dafa ne ma: Nogaye Kara, yow borom baa nga te dangay am lépp. Ba pare vendredi bee passé daa woo na ma di ma wax naan ma nii na nga ñëw si aada bës bi, aada ba daf maa tuddee suwaa na nga ñëw, ma ne ko dinaa ñëw. Ba si guddi gi mu ma yoon ma: Nogaye Kara, foo toll? Ma ne ko maa ngi ñëw. Si laa jëlee sama téléphone, ma ne ko Ndiku rek may sono bàyyi ma tëdd rek. Mu ne ma ñëwal la, sama waay nga. Dama koy tooñ noonu, naan ko dinaa ñëw foofu ñu yoole fa, ma koy tooñ noonu. Waaye moom dafa nekk ku baax, nekk di ma yedd, di ma xelal su lu bari ak Sëriñ Modou Kara Mbacké. Moom daal yàlla na ko Yàlla gënal fii mu nekkoon daal doore nooree ni.
Mais naka nga yëgee ak génn ak àdduna sa xarit bi di Ndiku?
Ba ma ko déggee metti na ma de. Moom daa mel ni sama deret, ndax daa mel ni dafa am lu jóge si man dem si moom, ndax daf ma metti woon, ndax loolu papi dama doon na papi woo ma ne ma sax yëg ko ku gaañ, ma ne ko kan la, mu ne ma Ndiku. Ma ne ko déedéet kay mënta ne ay, ndax daf ma vocal lu yàggul dara, mu vocal ma vocal ba ñuy waxtaan, mu ne ma Nogaye Kara lenn man daa fan laa mujjee wajji waxee ak ma ba ne ma jàppaleen ma Daba Kara xaritam la. Mu ne ma Daba Kara moom moo ma xamal lépp, Nogaye loo am jàppale ma Nogaye Kara kii Daba Kara ma fekke ma dund, jàppale ma Daba Kara, ndax Daba Kara amul yaay amul papa te man la fi nekkal, dama bëgg nga jàppaleel ma ko. Ma ne ko Ndiku loolu amul solo. Mu ne ma fu mu la woowee ne la dugalal ma dara, dugalal ko, ndax amu fi yaay amu fi papa, jàppaleel ma ko. Te man da ma Nogaye Kara day baax de rek. Mu ne ma nit ñi deel bàyyi, deel leen bàyyi ñuy wax rek. Mu ne ma yow rek, mu ne ma yow doo dégg loo xam ne ma dégguma ko. Ma ne ko Ndiku loolu dëgg la kay, lii laa mujj a wàcc ba xeeg moom. Moo tax ba ma yëgee ne dafa gaañ dafa ma metti, ndax parce que Ndiku dafa baax, dafa rafet xol. Nit ñi nag ñu ngi wax lu ne, waaye Ndiku ku baax la, ku rafet xol. Man gëm naa ne ma Ndiku fee mu nekk mu ngi si àjjanaam, ndax xol la Yàlla di gisé. Ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Vidéo wam loolu lañ ko doon gisé, mais dafa liñ dégg Yàlla xam ne kii ku nit ku baax la.
Dafa baax, déggoo ma ne boo xoolee mbooloo mi nii daa mel ni kilifa bu gaañu. Ba ma ñëwee ba ma gisee waa sukkoor yi damaa tiit, te sukkoor yi dafa metti sori. Sukkoor yi yëkkati leen yombul de. Cheikh Modou Kara borom daa rek leen yëkkati, ñu jug nii ndax Ndiku. Kon am na loo xam kon Ndiku am na foo xam ne toll na fi si borom daaru. Te Ndiku bu demee ba xam sukkoor yi, Mama Kara moo tax, ndax dama ko fekkee sukkoor yi ñu wàññi muy togg, ma fekk ko si jumaa borom daaru bi muy yëngal, moom ak kii mama Kara mi nga xam ne te maa ngi moom ñoo yàgg sukkoor yi bu njëkk ba tey bougéwul, puusul, randu, deful dara. Moom tamit mu dégg lu ne, mu toog kër Cheikh Modou Kara, bëgg borom daa, bëgg Cheikh Modou Kara Mbacké la. Ndiku tamit mu nekk ko jàmbaare, mu nekk Ndiku day jaay yéreem sax ndax borom daaru. Bu màggal jotee wala ay màggal sukkoor yi jot, lu ne lu mu am da koy jox Mama Kara ne ko joxul sëñ bi, te dafa bëgg sukkoor yi, te sukkoor yi yëkkati leen yombul. Moo ko ñoom lenn ñoonu leen Cheikh Modou Kara moo leen ñu ak borom daa ak jumaa ji. Ñoom bu ñu demee ba jóge sukkoor ñëw fii, Ndiku am na foo xam ne toll na fi kër Cheikh Modou Kara Mbacké noo rëy ni. Lu ma koy ñaanal lenn rek la, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeeram, ndax Ndiku baax na, riis na, rafet na xol, te dafa gën, te lu yaayam gisé rek loolu bu dee day tàlli. Lenn rek nga mën a wax si àdduna, kenn bu la waxee da bu mu la metti, muy sa yaay sa papa. Leneen li si des nag leneen rek la, ñu bàyyi noonu. Nit ñi tamit noonu, ku siiw mooy dégg lu ne, ku siiwul bu fekkee yow siiwoo doo dégg dara, waaye boo siiwee di nga dégg lu bon, di nga dégg xas, di nga dégg saa, di nga dégg, waaye yow yaay muñ. Xam na yow da ngay bëggal sénégalais, te xam na bëggal boobu nga leen di bëggal Yàlla moo ko def si yow. Te Ndiku nag moom dafa am nit ñi, ndax ku nekk ñëw na si àdduna. Yàlla na ko nooree ni teer si nooree nooree ni.
Jikko yi Nga xamante ni moo la gën a marqué tey ci Ndiku, boo ko doon
Xol bu rafet, day reetaan rek, xol bu rafet kese, day reetaan, foo ko fekk day reetaan. Day jékki-jékki woo ma ne ma temps yaa ngi yëngal TikTok bi de. Ma ne ko yow ko dama la gisatul. Mu ne ma Nogaye dangaa ñëw rek kenn gisat, feeñatuma fenn di reetaan. Ma ne ko Ndiku yow yaay sama, yow yaa ma jot si TikTok, yow yaay sama lépp. Muy reetaan noonu, maa moom dam day waxtaan ak man lu xóot. Boo waxee danaa la jàppal Maam Ndiaye Savon. Kooku ku la bëgg la lool, daf ma koy wax lu bëree bëri. Mu ne ma rek, mu ne ma maa ngi lire commentaire yi, waaye muñal rek, ndax ku siiw mooy dégg lu ne. Di ko daal yàlla bu ko cat daal topp daal si bàmmeelam daal, loolu laa koy ñaanal. Ndax dégg naa yaayam lii bu mu ko wax noonu, mu ne ko yaay mu la bëgg a teral rek. Loolu vidéo dama ko jël wàcc ko di ko déglu, may damay jooy, ndax Ndiku foo ko wax danaan yaayam. Te fu ñu munti dem ñu ànd, barki Sëriñ Tuubaa damay gis mu jëndal yaayam di ko yóbbaale. Woon na borom daaru.
Mais tey bi nga ñëwee ba jàkkaarloog yaayam, xam ne sa xarit ku bëggoon yaayam la aussi, bi nga gisee yaayam Ndiku, ban yëg-yëg nga daal di am?
Jour bu ma ko yëgee noonu, papi wax ma ko, su jour bi laa ñëw. Maa ñëw rek, yaayam ak magam yëpp ne ma ne koy ku baax nga. Ma ne leen parce que Ndiku bokkutuñu soo gis, sama deret la. Ndax man defe naa ma samay mbokk taal ba ñoo ñooy samay mbokk. Samay mbokk taal ñu ngi gis ñu si góor yi, ñooñu ñooy sama mbokk, man ñooñu laa gëm. Ndax ñooñu bu mettee dañuy ànd ak yow, bu neexee dañuy ànd ak yow. Te Ndiku dafa nekk sama deret, sama xarit la, waaye sama mbokk taaliba la. Parce que dañuy waxtaan maa moom lu te xoolal xaalisam, alalam du ko boole kenn. Lu mu yore nit ñi ñoo ko moom, lu mu yore day jënd nit ñi toog ñëpp mu lekk bu suur. Mu naan Nogaye Kara si ko yee nag di wax affaire yu naan lii la ñu war a xotti kàkko di mam rouge noir. Ba koy wax mama Kara, ma ne ko dëgg, ma ne ko rek, ma ne ko loolu la ñu war a de rouge noir. Ma koy tooñ ne ko dee ma rek, ma ne ko dee yëngal ngay togg di toggal Baay Fall muy reetaan loolu. Woon na Sëriñ Tuubaa Mbàkke ku baax moo dem, ku gore, ku riis, koo xam ne du xeex du xuloo. Ndiku du xeex du xuloo te dafa ragal. Ni nga ko gis mu toll noonu di def noonu, noonu la ragalee, du xuloo du xeex. Ak sëriñ sa ñaañu xuloo da ci wax, da ci wax ak xam day wax ba ngeen juboo. Woon na Sëriñ Modou Kara Mbacké.
Ndax sëñ bi yëg na ne benn taalibeem jóge na fi? Ndax sëñ bi yëg na ko?
Si borom daa yëg na ko ba ñaanal ko. Te doom borom daa buñ koy jenc demoon na fii. Ñun borom Cheikh Modou Kara la ñu yàgg borom daaru. Dara bu la mettee sëñ bi da koy yëg. Su mënul ñoon day yebal doom wala mu yebal mbokk taalibeem. Doom borom daa ñëw, moom moo ko jenc ji woon, ndax borom daar la yaakaar. Borom daa sidnoore kooku la yaakaar, ndax kooku moo njëkk foofu. Kooku Seydina Ousmane teere na ko si loxo mi tedd ya, ndax moom ku génn àdduna ku yaakaar Seydina Ousmane.
Merci beaucoup.